Xam nga, histoire humanité, Khalifa, dafa mus a ànd ak ay idéologie yoo xam dafay changer. Yi di ñëw, yi di dem, mais chaque idéologie dafay compatible ak société bi nga xam ne moom la fay fekk. Sénégal fii, boo xoolee, marxisme mosoon na fee am, gauche mosoon na fee am, ak yeneen idéologie transportée yoo xam ni dafa jógee ay Russie, Union soviétique, et cetera. Am na yeneen idéologie yoo xamante ni bi ci côté diine aussi daf fi am. Am na ay fii, am na ay chia, am na ay sunnite, am na yeneen ak yeneen. Yooyu ay orientation, ay idéologie la yoo xam ne ci wàllu diine, ku nekk ak ci wàllu philosophie la muy défendre. Am na ci yeneen pays yoo xam ne am na ñuy défendre ay mu'tazal, am na ñuy défendre ay jahmiya, am na ñuy défendre yeneen idéologie. Ba ci même wàllu fiqh. Da ngay ñëw fu mel ni mazhab imam Malik, fekk fa lu ëpp 40 écoles. Nga dem mazhab Hanifa, la même chose. Ci benn mazhab bi day am ay différence. Noonu la mel ci idéologie politique. Léegi nag, jamono ji nga xam ni composition yi dafa dem ba dajaloo ci biir benn société, benn génération ñëw boo xam ni maîtriser wul benn ci idéologie yooyu wala gëmu ko, parce que dafa fekk ci njeexital ay waajuram am fu ñu tënk ay waajuram ci wàllu idéologie. C'est-à-dire que dafa fekk ñu formaté société boobu, formaté leen ba nga xam ni li leen seen mag ñi bàyyeel dong, asaarul ajdaad, muy li fi maam yi bàyyi, bàyyi dond ko, loolu dong moo fi nekk. Bu dee ci wàllu diine, dañuy bootu ci tariixa pour mën a comprendre l'islam. Bu dee ci wàllu politique, benn doole fi nekk mooy socialisme. Société boobu bi mu juddoo, remarqué ni li fi nekkoon, est-ce que luy caduc lay doon? Non, bu dee ngëm-ngëm du caduc. Ki koy incarné mun na xëy du sax duutu fi nekk. Mais est-ce que kon na mu doon doxale dina compatible tey ak man ni ma war a doxale ak ni ma war a dunde tey? Nga gis nag différence ak déplacement yi nit ñuy déplacé wu, différence su interprétation yi commencé di dajaloo ci benn société même bi nga xamante ni bii doom topp bàyyi, mag topp rakk la ñu xamoon, jiit la dem Touba, jiit la dem Tiwaawan, ànd dem tool, genn kàddu muy jib ci pénc mi. Bu ñu xulowee ñu réglé ko ci pénc mi, bu ñu dëngoo ñu réglé ko ci pénc mi, bu dee lu war a dem tribunal tey lépp yem ci pénc mi, ñu waxtaane ko te gàcce du am. Léegi lépp dafa changé. Léegi voyage bi ak déplacement yi tax ñu indi leneen ku dund ak papaam, dund ak maamam, te doxewul ak papaam ak maamam comme ni ñu koy doxalee ñun. Léegi isdiwaaj am, maanaam métissage am ci tradition yi. Léegi interprétation yi commencé ci biir famille, nga gis kenn ni fii papa ji xool foofu dong lay xool, kii ni ah non, man dama am liberté pour pratiquer sama islam ci beneen façon. Léegi yooyu dem di impacter société bi, di impacter société bi ba nga xamante ni bii mënatoo dugg ci kër digg à partir de 1900, ñu judd 1992 wala même li ko jiitu sax 87, 88. Depuis année blanche ba léegi la ndaw yi, génération yi juddu commencé am courage di weddi parti socialiste, di def face leader socialiste yi nekk ci quartier yi. Mu nekk beneen génération, policiers yi di sànni ay lacrymogène, ndaw yi am courage for grenade bi sànniwaat ko policiers yi. Ndaw yi def ay manifestation, ñu dóor xale bal mu daanu, ay nattangoom jàppoo ko, yenu ko, daw dugg ak moom. Ñu xam ni am na beneen ndaw ñi formaté waat nañu leen. Donc isdiwaaj bi muy ñu tukki dem ñëw, métissage boobu am na leneen lu mu defaat ci ndaw ñi. Ndaw ñi gëmatuñu parti socialiste, dootuñu wax ni tarixa bi papa nekk foofu laay nekk. Dootuñu wax ni mazhab bi papa nekk foofu laay nekk. Mais pour ñoom dañu préférer am contact direct ak ki ñu ni ñoo tax ñu bind ñëpp, muy sallallahu alayhi wa sallam. Et tout court, ñooñu itam ci biir société bi am fu ñu leen diaboliser, ba créer leen benn tur, ñii naan ibaadu, ñii naan lii, ñii naan lii. C'est-à-dire ci ngëm-ngëm yooyu nga xamante ni dafa def isdiwaaj. Nga bokk ni ki benn ngëm-ngëm, kii nekk lii, kii nekk lii, kii nekk lii, ci ngëm-ngëm, kii nekk lii, kii nekk lii, kii nekk lii. Génération yooyu nag daf ci dem ba am ci ñenn ñoo xam ne dañoo jékki-jékki génn à partir de 2000 ni léegi ñun kon fan la ñuy jëm? Kan la ñuy tànn quoi ci politique? On n'a plus de confiance ci wàllu politique parce que ñu fi nekk ay sàcc lañu. Nga ànd ak sa morom mu nekk def politique, dawal oto, yow amoo vélo, mu tabax étage, yow amoo néegu ñax.
Te pose la question, mais kon kay bàyyi ma dem defi politique. Nga ñëw ñun la ah politique la de, mais fii li fi nekk sàcc la. Nga ni non, du ma ko nangu, kon bàyyil ma reculer waat. Comme damay tabax sama jikko, nan laay def? Bàyyil ma orienté wu kon ci côté spiritualité. Boo fàttali ko ay at ci ginnaaw, dañ doon wax, da nga doon wax nit ki ni kii mooy sama Yàlla. Dégg nañ ko fi ba tàyyee. Dégg nañu fi ba tàyyi sëriñ diw mooy Yàlla. Xam nga dégg nañ ko fi ba tàyyi.
Bien sûr.
Parce que tolluwaay la woon, génération boobu loolu la ñu gisoon. Dañu désespéré ci ngëm-ngëm yu jëkk yi, philosophie yu jëkk yi, jàppe ko lu caduc, métissage bi am, ñu jàpp modèle papa démodé ko. Mu am yeneen composition yi am yoo xam ne nit ki dafa ñëw ni cundum, xamatul fu mu jëm. Esprit nitam ak spiritualité dominé ko, mu sax foofu jàpp ni kii dootul nit, Yàlla la. Dund nañ ko fi at yi passé. Léegi nag bi ñu demee, ndaw li dafa tolloog génération boo xam ne war na jàng, ñu dóor bal étudiant ci kanamam mu daanu dee. Ndaw li war na voyager, mëntu contrôler transport bi. Ndaw li war na bay, ñu ñëw nangu suufam jaay ko par la force. Ab maire moo koy def. Ndaw li war na voyager, ñu lekk xaalisam te kenn joxu ko visa. Ndaw li war na génn ci ndóol, ñun ko force da ngay continuer di nekk ndóol, di nekk surgëb ki jënd sa toolu baay ba faaw. Ndaw li war na doon papaam, ab avocat kootoo ak benn parti ci famille bi ñëw teg loxo ci alalu papaam. Mu nekk ndóol ba dee. Ndaw li war a doon papaam, ñu naawtal ko mu génn dem. Amatul espoir ci papaam, muy jeexeetalu papaam, amatul espoir ci famille am. Am ndaw yoo xam ne seen famille da leen a gedd, am ndaw yu gedd seen famille. Ñaar la yu bokkul. Am ndaw yoo xam ne seen famille da leen a déshérité, am ndaw yoo xam ne ñoom ñoo gedd seen famille, bëggatuñu sax sant seen sant famille. Ñu dem ba fi ñu doon orienté wu naan diw dong laa gëm, diw dong laa gëm, diw dong laa yaakaar, diw sax Yàlla la. Ñu toroxale leen foofu. Ñu gis léegi ay nit yu ñuy rey ci seen biir ëtt kilifa. Ay nit yu ñuy toroxale ci seen biir ëtt kilifa, ay nit yu ñuy saagaa ci seen biir ëtt kilifa. Ndaw yi ni kon dootul foofu. Maintenant kon fan la? War nañu dund, garder suñu pas-pas, garder suñu famille, bokk ci suñu gestion réew, bokk ci wàllu politique, bëgg xam li xew. Parce que suñu réew la ñu am, ñu dugal ci benn tax bu amul kubéer, mënatuñu am visa, mënatuñu am orientation. Maintenant fan la? Léegi nag kenn koo xam ne victime la ci ndaw yooyu nga xam ne dafa dénoncé dong ab sàcc, ñu raje ko pour toute sa vie ci dundam. Ndaw loolu moo jékki-jékki feeñ ni leen pourtant mun nañu ko, mun nañu jubal, mun nañu développer le Sénégal. Kaay leen wootee patriotisme ak panafricanisme. Acca fekk bi muy wax panafricanisme, am na ñu ko jiitu woon ci wàllu panafricanisme, mais chef d'État yi fi nekkoon dañ leen massacré. Gis nañu fi ay Tiken Jah Fakoly, gis nañu fi ay Lucky Dube, ñi nga xamante ni bii ay ci wàllu musique lañ doon jaar pour véhiculer seen ay message, ñu éliminer leen. Ñii ñu jëm leen rey, ñu def leen ay personnes non grata fenn, ñii ñu tëbal leen, ñii ñu tëbal leen. Jamono yooyu nag ndaw yi yëg révolution bu bees boobu Sénégal teg, mouvement Y'en a marre juddu. Après Y'en a marre bi mu taxawee bokk ci ñi participer ci ñi indi changement nag. Après Y'en a marre, le patriotisme soogu judd. Parce que Y'en a marre moo jiitu Pastef. Léegi nag ndaw ñi ni ah kon lii du yëfu kenn, suñu yëf la. Maintenant dematuñu ci pour soxla xaalis, dematuñu ci pour soxla place, dematuñu ci pour soxla koom-koom, dematuñ ci pour soxla ku ñu protéger, dematuñ ci pour soxla bu ñu tooñee am yoon du tegu suñu kaw. Maanaam li daan tax nit di làqatu ci parti politique wala ànd ak ponkal, muy am ci tuut, am ci kaaraange, am ci sécurité, am ci boo dëngee am ko la taxaw, yooyu yëpp ndaw ñi ne soxlaatuñu ko. Bu laajee suñu deret ñu def ko ci, bu laajee suñu bakkan ñu def ko ci, bu laajee suñu alal ñu def ko ci. Loolu moo tax xale yi bi ñu dekkee, lépp lu def face, lépp lu taxaw seen diggante ak patriotisme boobu, bu dee sëriñ la, bu dee waajur la, bu dee tradition la, bu dee économie la, lépp ndaw yi dañ lay woon ginnaaw. Nga foog ni Ousmane Sonko la, du Ousmane Sonko, patriotisme bi la. Parce que lépp lu dox seen diggante ak patriotisme boobu, ndaw yi dañ ko pratiquer génération par génération, mais comprendre ñu lan moo xew et mënuguñ gis seen bopp ci ni réew muy doxee. Li ñu am yaakaar nag, ñoo ciy def seen alal, ñoo ciy def seen ñaq, ñoo ciy def seen deret. Ñaata ndaw ñoo dee?
Bari na.
Te kenn yokkatul, kenn bougéwul, kenn dellu gannaaw. Ñaata alal la ndaw yi dajale? Pour kan? Du pour Ousmane Sonko de. Pour lan? Du pour Pastef de. Pour jàpp ni ñoom ñooy ñu war a contribuer ci les change Sénégal, parce que seen alal da doon dem.
Ci cotisation, ñu détourné caisse. Seen alal da doon dem ci impôt, ñu détourné caisse. Seen alal da doon dem ci addiya te duñu xam fu mu jëm. Seen alal da doon dem ci construction juma, ñu ne lekk nañu xaalis ba. Seen alal di dem, di dem, di dem ba finalement xamatuñu fan la seen alal jëm. Ñu ne léegi kon ñun li ñu gëm nañ ci def suñu alal une toute bonne fois pour mën a indi changement, changement boo xamante ni ñëpp dañuy yem. C'est-à-dire que vision patriotisme, Xalifa, daf lay jox éducation boo xamante ni bii da ngay uute ak ki la jur gis-gis te du nekk sa ennemi. Da ngay uute ak ki la mag gis-gis te doo leen reyante, mais da ngay am wuute ak ki la yilif gis-gis te doo leen nekk ay ennemi. Mais ñi ko comprendre gul nag, dañu lay traité yow ko xamadi, dañu lay traité parce que comprendre guñu idéologie boobu, que ñëpp dañu war a tolloo ci génération bi ci ni ñuy interpréter la situation et ñëpp dañu war a tolloo même bénéfice. Mais ki ànd ak Ousmane Sonko warut am opportunité sàcc 5 hectares, jaay ko ay milliards, lekk ko te dara du ko ci fekk. Man mi dëkkoon ci 5 hectares yooyu, soxla ci benn 300 mètres carrés, ñu génne ma comme muus ca biti. Te mu juddoo Sénégal, mu juddoo Sénégal, mu am nationalité sénégalaise, mu am nationalité sénégalaise, am sañ-sañu féete ak parti politique, génn ma ci sama 300 mètres carrés pour mën a dajale 5 hectares yu mu jaay ay milliards def ci poche am. Yooyu nga xam ne dafay déséquilibre, dafay indi déséquilibre ci société bi la ndaw yi découvrir. Moo tax nag fi may jeexale ci point boobu nga xam ne démb dama ci waxtaan sama benn mag sage bu doy waar, moo ma inspiré bu baax a baax ci côté boobu. Mu defaat ci ay gëstu. Leen dong moo ci mën a dimbali tey Ousmane Sonko ak Diomaye, suñu ko xamee ak suñu ko xamul, ñoom ñaar, àdduna bépp ngi leen di xool. Ñi ñuy wax ay occidentaux, les gendarmes du monde, États-Unis ak ñun bokkal ay alliés, muy Angleterre, muy France, Allemagne et cetera. Ñëpp ngi leen di bàyyi xel. Ñi ci des ñëpp, muy Russie ak ay naataangoom, ñëpp ngi leen di bàyyi xel. Ñi bëgg ànd ak Chine te bañ a perte américains yi, comme ñoom Arabie Saoudite, ñoom Qatar, ñëpp ngi leen di bàyyi xel. Ñi gëm africanité, ñu leen di wax les panafricains, ñëpp ngi leen di bàyyi xel. Kon ñoom bu ñu topp mukk seen combat national petit camp, bu ñu topp petit camp ba salir seen peau compétition internationale.
Surtout.
Un joueur international bu dammee ci petit camp dina toroxal boppam.
Ah, lu leer de.
Dina tuutal boppam. Un joueur d'une grande compétition internationale bu dammee ci petit camp wala potu meew, footballu potu meew, potu meew, kon dina gàcceel boppam. Li ma leen bëgg wax mooy ñëpp ni non seulement espoir bi xale yi teg ci ñoom, xale yi waa Sénégal, mais àdduna bi yëpp dañu xippi seen bët di leen xool, jàpp ni Sénégal fii ak 3 at dana tegu ci yoon wu dana joxe geneen xar kanam boo xam ne modèlu Afrique lay doon. Non seulement modèlu Afrique lay doon, mais yeneen naar yi mel ni ay Dubaï, mel ni Arabie Saoudite, ñu ngi am tiitaange naan Sénégal dina am ñu mu yee ci Afrique pour mën a eggale projet bu Xaddaafi bi nga xam ne ñoom pays africains yi dañuy nekk suñu ay wujj pour gën a mën a captewaat li ñuy wax tourisme. Te bu boobaa dina wàññi doole si ñoom seeni ay projet yu ñu bëggoon a implanter fii ci Afrique ci wàllu commerce ak wàllu import export. Donc ñoom ñu leen di xaar dafa bëri, mais yooyu yëpp boo ko dajalee, xaar bi li muy ngand ngand, am na beneen xaar bu ëpp doole.
Muy ban?
Xam nga, génération dafay am espoir. Génération dafay am espoir, mais espoir bu yàggee tas, mooy yaakaar bu yàggee tas, li ñuy mujjee dajale di la ko jox tuddatul espoir, espérance lay tudd. Mooy loolu, bu ëccëgee dañuy dee. Boo nee bu tubaab bi di la xaymal naa la espérance de vie ci Mauritanie wala Sénégal nangam 60 ans la, parce que dañ la jàpp, ñoom dañ la calculer yow sa cadre de vie, mbonte gi ci nekk ci pollution, ñàkk vision et cetera. Yow sa dund kon warut a passé fii. Loolu moo tax ñu lay jox ñoom espérance de vie. Donc ñun ak les patriotes, li dox suñu diggante nekkatul espoir. La jeunesse sénégalaise ak ñi jiite réew mi nekkatul espoir, mais espérance la. C'est-à-dire que ndaw ñi bu seen yaakaar tasee rek, mooy dëkk bi sombre na.
Lu leer. Dootul nekk espoir. Xam nga, espoir moo yàqu woon ci Senghor, ci Abdou Diouf, ci Abdoulaye Wade, ci Macky Sall, lépp espoir la. Yaakaar boobu bu tasee, mën nañu continuer di ko dab dabaatal, parce que chaque instant day am beneen génération bu ñëwaat, bu ñëw incarné la neen. Mais bii du espoir, espérance la. Bu tasee rek mooy dee nañ. Société buy dee nag, nu nekk lay deewee, kenn ñaanu ko Yàlla. Moo tax du ñoom kese, mais même ñi leen porté ci bopp réewu Sénégal dañu am sas bu ngand, dañu am une lourde responsabilité pour ñu sauver Sénégal, ñu sauver ko ci kaw tabax koom-koom gi, jàppale ñi fi nekk, ñi nga xam ne ñoo tax tey àdduna bi yëpp dañu bàyyi xel. France yokkaat respect ci ñun, Américain yokkaat seen respect ci ñun, yeneen pays yi ci des nekk ci yoonu yokkute bàyyiwaat respect ci ñun, ñëpp di ñu génneeku et xalaat ni Sénégal dafay nekk ëllëg miroir, muy seetu pour continent bu Afrique, parce que suñu espoir jeex na, espérance dong la ñu desee, te moom la ñu dajale teg ko ci loxoy Ousmane Sonko ak président Bassirou Diomaye Faye. Léegi nag ñoom ñaar, li ñu jàpp élastique la de.
Président ak premier.
Élastique bu ay nit, bu ab nation, ab continent toog di njoowaan, di njoowaan. Gis nga njoowaan, boo koy bind en arabe, njoowaan da ngay def jiim comme bind wolofal, def ñetti tomb ci kaw, def benn waaw, defaat beneen waaw, def alif, def nuun. Loolu boo ko calculé ci arab, chiffre 66 la lay jox, muy ismullah. Nañu xam ni Yàlla moo jël askanu Sénégal teg ko ci kaw njoowaan googu, ñoom ñu taawu ko. Kan moo osé ci ñoom ñaar jëkk a séddee pour askan wi suite? Yàlla du leen bàyyi ñu daanu de, mais nañu xam ne am nañu lourde responsabilité. Li tegu seen mbagg dogalu Yàlla la. Te nañu xam ne askan wi dañu am équivalence ci kaw njoowaan gi ñu toog, njoowaanu élastique gi ñu toog, dañu fa tooge ak ndammuteefu Yàlla ak turu Yàlla. Ku war du la, ku war doo ko nettali ci ñoom ñaar.
Xalaatuñu ko.
Ku war doo ko nettali ci ñoom ñaar. Un bon entendeur, parce que dama dégg li ñuy joué fan yëpp, parce que mënoo daganal Jomaay araamal Sonko, wala nga daganal Sonko araamal Jomaay.
C'est impossible quand même.
Moo tax mu ne ñoom ñaar dañoo séddoo njoowaan gu askan wi toog, continent bi toog ci, espérance nit ñi toog ci, ba kenn jëkk a bàyyi. Li tegu ci seen kaw romb na seen football petit camp yi. Ay élection législative yi dafa tuuti lool ci li tegu ci kaw Sonko ak Jomaay. Dafa tuuti lool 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 lool.